Jëlal gars yi, jëlal gars yi.
Waaw, ñu jël gars yi. Nee na ñu jël gaayam yi.
Et ça, c'est la famille.
Philippe nee na ñu jël gars yi. Gis ngeen ko noonu ci réception bi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Philippe Ndour a ngi noonu ak ay xaritam ñëw dugg fi nga xamante ne mooy réception bi King Fahd Palace. Philippe Ndour dañ ko jox ay kii pour invitation pour xaritam yi, mais dégg nañ ci kàddoom li mu wax, nee na ñeent lañ ko jox te huit personnes lañu. Gis nga ko, affaire yaa ngi noonu. Gis ngeen ko noonu, Philippe dañ ko téye pour l'instant ak ay xaritam, dañ ko téye. Quatre invitation la yor, waaye gis ngeen ko noonu, quatre invitation yi, huit personnes si war a dugg, muy noonu.
Jëlal gars yi, jëlal gars yi.
Waaw, ñu jël gars yi. Nee na ñu jël gaayam yi.
Et ça, c'est la famille.
Philippe nee na ñu jël gars yi. Gis ngeen ko noonu ci réception bi nga xamante ne moom lañ nekk nii. Philippe Ndour a ngi noonu ak ay xaritam ñëw dugg fi nga xamante ne mooy réception bi King Fahd Palace. Philippe Ndour dañ ko jox ay kii pour invitation pour xaritam yi, mais dégg nañ ci kàddoom li mu wax, nee na ñeent lañ ko jox te huit personnes lañu. Gis nga ko, affaire yaa ngi noonu. Gis ngeen ko noonu, Philippe dañ ko téye pour l'instant ak ay xaritam, dañ ko téye. Quatre invitation la yor, waaye gis ngeen ko noonu, quatre invitation yi, huit personnes si war a dugg, muy noonu.